Liggéey nag moo ma indi Jaareex. Four bi def naa fi 4 mois daanaka, maa ngi ci sama quatrième mois nii. Ñun nag xamuñu dara lu dul fëriñ. Fee mooy pétrin ba, foofu lañ koy mélanger. Après mélange bi da ngay teg ci tour bi, liggéey li nga war a liggéey. Bu dee mburu xorom wala pain au lait, foofu nga koy liggéey ci tour bi. Boo paree nga dugal ci chambre de fermentation bi. Chambre de fermentation bi nag pour pâte bi mun a développer la, ndax farine day am levure. Tàngoor boobu nag mooy tax levure bi mun a pousser ba mburu bi mun a jóg. Bu fa jógee, comme ni may def nii, bu dee pain au lait da nga koy doore nii, door kaa dugal ci four bi. Four bi nag vraiment jàmm ak salaam moo fi am, ndax ay xale yu ndaw, ay xale yu góor kese ñoo fi nekk di liggéey, bokk ndey bokk baay. Borom kër gi moom vraiment amuñu fayam, ndax je pense que li mu def fii, ay moromam buñ ko defoon kon chômage bi nekk ci réew mi dina wàññeeku.
Madame la maire, dama koy gërëm di ko sant, waaw, ndax lépp moom la. Si kër ga rek laa doon toog, aw ma dara lu ma def, waaye fi mu ne nii suturaal na ma, sagal na ma, sigil na ma. Bu mu ubbee four bi tamit, mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Mariama, yow laa fay teg." Wax dëgg Yàlla, ma koy sant di ko gërëm, ndax nit ñi ko bëggoon bëri na, te ay mbokkam a ngi fi te tegu leen fi. Bitig bi jaay laa fi nekk, damay tege sama mburu, may jaay, may togg samay thon, di togg samay mayonnaise, di def sama café Touba, di teg di jaay. Waaw, su ma jaayee ba pare, ma verser leen seen xaalis. Sama soos yi may jaay, li ma jaay man maa ko moom, ma sama bopp, di ci dimbale sama njaboot, di ci dimbale sama jëkkër, ndax tey jii sama jëkkër bu amul dépense, fii laay dindi dépense te kenn duñu xamal dara.
Four bi moom wàññi na chômage bi ci dëkk bi, ndax ay xale yu kese, ay xale yu góor ñoo fiy liggéey, ñoo xam ne daanaka avant four bi liggéeyuñu woon dara. Thérèse bi mu tijjee four bi, dafa woo benn waay, laaj ko ne ko: "Laajtal ma biir Jaareex ñi fi jàng métier bi." Kooku mu ngi woon ba Gàmbi, waaye four bi moo tax mu ñib si tey. Vraiment lii daal yokkute lañ ci gis.
Mburu bi neex na, mburu bi tàng na, mburu bi diis na, pain au lait ngi ci biir, dégg nga, mburu yi jar 25 mu ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Daf ko defal nag bàyyi yombale, seerul ci ñun, nomuñu dara. Kenn dematul Dakar indi mburu bu lax, kenn dematul Ñaaxar indi mburu bu lax, kenn dematul Diouroup jënd mburu boo xam ne dañ ko def ci mbuus muy 2 fan. Déedéet, ñun dañuy lekk léegi mburu bu tàng jër, mooy xoyom xoyomi. Tabaski bu jotee, nga xam ne foofu la soos yi neexee, nga xam ne soos yi day tàng jër, nga war a lekk mburu bu tàng jër, nga bëgg a lekk mburu bu lax, déedéet.
Comme jour Tabaski, bu ñu bëggoon mburu, dañ doon déplacé wu. Des saa nga dem ci biir dëkk bi, mburu bi jeex, nga bëgg a déplacé waat ba Fatick wuti mburu, day métti, waaw. Te léegi nag da ngay ñëw rek jënd mburu fii, quantité boo bëgg nga jënd, quantité boo bëgg ñibbi.
Four bi gis nañu njëriñam, njëriñ bi rëy na lool, te dëkk bi yëpp la, commune bi yëpp lay servi mburu.
Four bi moom ñun ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax, ndax liggéey weer dee ñu fay la nga faj sa soxla, dara fayu ko. Vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi liggéey di fayeeku. Four bi ñi fi gis seen bopp bari nañ lool, car macha Allah. Maire yi nekk ci dëkk, ci kër yi di jaay glace rek, ñuy jënd seen glace boobu, ñooñu rek rek rek, loolu am na lu développement bu muy def ci dëkk bi. Bu ñu fa jógee tamit, ñi nekk ci biir dëkk bi yépp di jaay mburu, maanaam dañ leen wàññil seen mburu mi, ndax borom kër gi dafa nekk képp koo xam ne yaa ngi jaay rek di jaay mburu rek, wàññi leen ko mburu mi.
Waaw, dañuy ñaan madame le maire lii four bi mu def fii mu gën a bëri, ndax sama moromu jigéen yi yëpp nga xamante ne amuñu fu ñu jàpp, seen jëkkër yi amuñ doole, mu di ñu ci jàppande ko.
Ak Macky Sall, ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla yokk garaadam, mu mën a jàppale suñu maire bi bu baax, parce que vraiment kontaan nañu. Macky Sall, Thérèse lu mu fi indi rek yow yaa tax. To Thérèse mosul lekk bàyyi ñu, loo ko jox mu indi, dara manqué wul ci dëkk bi. To Thérèse moo ko fi indi, te yow yaa koy jàppale. Macky, ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla, yaag sa jabar, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, gën la dooleel suñu maire bi bu baax a baax a baax. Vraiment mu ngi defar lépp, dëkk bi yëpp normal na. Yal na nga yokk garaadam, mu mën a indiwaat lépp ci biir dëkk bi.
Thérèse moom vraiment yàgg ma koo xam, mais sama référence la, ndax nekk na jigéen bu mun góor, nekk ndaw aussi bu bëgg réewam, bëgg dëkkam, ndax mu ngi yëngatu ci wàllum politique, waaye lépp lu mu for indi Jaareex.
Fu mu nekk nii, ñu ngi ñaanal madame le maire de la commune de Diarekh carrière bu gudd daal, waaw, ndax li mu fi def moom kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan.
Lépp lu ñu mën a def daal lu dul ñaanal ko suñu borom daal, moo xam fu mu bëgg a egg ci politique, yal na ko suñu borom eggal foofu, te mu jig ko tamit, jig ay mbokkam.
Di.
Di sant président Macky Sall nag, ndax xam ne moom lépp moom la, lu jiin njaaga moom mooy njaaga. Thérèse moom, wax dëgg Yàlla, bëggul kenn toog moom. Moom mu ngi jàppale jigéen ñi commune de Diarère. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñun daal amuñu fayam moom.